Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi tudd Modou Diouf, waaw, dëkk Bambey. Maanaam li xew moom, man fi la ma fekk, ndax dañ fi ñëw ay 22h30 ci guddi. Ñoom bi ñu dikkee dañu fekk nuy reer. Léegi après benn policier moom moo ibbi bunt bi. Après ñun ñu dégg muy wax ak maire bi si ëtt bi. Ñun wax yi leen dégg quoi. Après suma frère bi moom moo ma njëkk a jóg, moom Youssou, daal di dem si biti di wax ak moom. Léegi man après nag ci laa ñëwee. Après comme ni mu ko expliqué noonu la demee, man ci laa ñëwee nag. Mais bi mu génnee, ñoom ni ngi taxaw nii si point buntu kër bi tout juste. Léegi nag man ci laa ñëwee. Après noonu nu kii mu ne ko bu maa ngi dégg daal, mu ne ko bu subaa nga wuy suma police, yow Youssou Diouf, yow ak Assane Diouf. Après man ci laa ne ko wuyu pour lan? Mu ne ma man la assistant Dodj, man maay assistant Dodj. Ma ne ah, wuyu ji pour lan? Après ci laa ne booy bu fekkee convoqué na leen ngeen dem wuyu ji, mais bu leen convoqué wut bu leen wuyu ci waxu kese. Gis ci ngoon gi ma jugee fekk ma demoon Touba yóbbu fa benn ambulance doon ko réparé. Léegi man bi ma ñibbisee, booy na ma dan leen jox convocation ci ngoon gi. Léegi booy ma ne kon su ngeen xëyee ngeen wuyu ji. Léegi man nag bi ma xëyee ci suba gi ci laa toog ba ay vers 11 heures, suma grand bi woo ma, suma grand dëkkandoo bi quoi, ne ma ndax dem nga xooli booy li xew fële police. Après man ci laa toog ay 11 heures, ma daal di sol suma daal dem police. Léegi man bi ma demee police, ci laa fekk sama rakk bi toujours ci gris bi, nu dugal ko ci gris bi. Ma xool ko, mais dama gis bët bi blessé wu. Après ma xool gis tànk yi di naaj, nekk lii lépp tax deret quoi. Ma ñëw nag jubal ci gris bi, ëllëg may dem ci agence yi, dama ñëw jubal ci gris bi daal ne ko mais lii nag, xam nga rek dama tiit booba. Ma ne ko lii nag. Après ñoom mu ne ma ñoom laa jàppanteel fii ban def ma lii, man loolu laa si am. Après ma ne ko lii, mu gars yi yuuxu ma foofu ne ma waroo taxaw foofu, waroo taxaw foofu, léegi da nga war a ñëw fii ci poste bi, xam nga. Après man ma waaxu ñëw ci poste bi, ne leen lu xew lii nag, pour lan convoqué nit mu ñëw wuyu si la, lan moo si jar dóor dóor bi? Après ki ñuy wax Guèye moom moo ma woo dugal ma bureau. Léegi bi ma dugalee bureau ne foofu bi, lim njëkk a wax mooy sa booy daal boo amul sens dañ leen di defeere. Moom loolu la ma wax. Ma ne ko defeere pour lan? Mu ne ma kii. Ma ne ko non, man sax affaire ay defeere ak yooyu man ça ne m'intéresse pas. Man li ma intéressé mooy lu tax ngeen convoqué nit ba mu ñëw ak lu ci jar dóore. Man loolu laa wax Guèye. Après mu ne ma adjudant Doj daal moo yor dossier bi quoi. Après man ma dem ci adjudant Doj, génn dem ci adjudant Doj. Adjudant Doj di wuy téléphone. Après moom moo ne ma nii damay ne ma damay wuy téléphone quoi, mais daf ma ko liyaar. Ma génn taxaw lu yàgg, taxaw lu yàgg noonu. Après man it mënatuma taxaw foofu ndax gis naa nu blessé boy bi, gaañ ko, lii lépp nekk deret, te biir na ma ne mi ngi ci biir cellule bi nu tëj, te xam naa ne nekkul normal, moom nekkatul à 100 % quoi. Après man nag ci laa génne woo suma mag bi, ne ko est-ce que xam nga ne boy bi dañ ko blessé? Ma woo ko téléphone ne ko boy bi dañ ko blessé. Mu ne ma blessé? Ma ne ko waaw, boy bi dañ ko gaañ de, mi ngi nii si gris bi, ndax maa ngi gis yaram bi naaj te bët bi it il paraît que gisatul. Mu ne ma non, xaaral kon maa ngi ñëw. Daal di jugee bureau, parce que maire bi ak police sorewul, moom maire yi lay liggéey. Mu jugee bureau ñëw, mais bi mu ñëwee ñëw dafa def directement si cellule boy bi fi ñu tëj boy bi. Xam nga rek ku gis aussi blessure yi ak yaram bi ni mu daggeeg yooyu dafay métti quoi, surtout koo xam ne ni aussi sa deret la, xam nga. Après ci la ñëwee nag def ci gris bi direct quoi, ci cellule bi ñu ko tëj. Léegi nag mu daal ne muy wax ak boy bi foofu, ñoom yeneen agence yi nekk si poste bi, xam nga am na ñoo xam ne ni ñoo nekk ci poste kii bi quoi. Ñooñu nag noo ko yuuxu ne ko bul taxaw fii, bul taxaw fii, xam nga waroo taxaw ci cellule bi, cellule boy bi quoi. Après ma ne ko non, demal fële ci poste bi, léegi ñoom nga laaj leen lan moo tax nu def lii, nu def lii quoi. Grand bi di dem, ñu yuuxu grand bi ne ko loolu c'est trop tard, bul taxawati fii, xam nga, génnal léegi, génnal brigade bi yëpp, génnal brigade bi, di ko pousse. Léegi grand bi ne leen di ngeen xam ne li ngeen def nii tegu leen ko fenn, te dinaa dem ci yoon, lan moo tax ngeen gaañ booy bi. Te li mu wax it mooy dëgg, doomu aadama la comme ñoom, xam nga. Mais bi loolu amee defaatul lenn, beneen waay moo jóge fële si biir bureau bi, moom policier la, xam naa ko bu baax, policier la, mais man xawma turam.
Man ña ma fa xam rek laa mën a wax aussi, mais moom xawma ko. Moom moo jóge ci biir bureau am, daal di daw dab grand bi, ne ko soo waxee loolu da ngay nangam. Xam nga ñoom noo fa newoon di saaga, xam nga. Après daal di jël loxoom, daal di mbéj grand bi. Bi mu ko mbéjee, grand bi taxaw noonu, man it ma daw, ci laa dawee, daal di jël loxo bi, téye loxo bi, ne ko doo ko dóor, amuloo droit dóor ko. Fa la fekk yeneen gars yi ma àndaloon, ñooñ ñu ngi taxaw si côté bi. Ma ne ko amuloo droit dóor ko, amuloo droit dóor ko. Léegi mu bàyyi grand bi, ne ma ti man nga amal affaire, daal di bàyyi grand bi, poñe bi mu ko poñe quoi, ak dóor bi mu ko dóor, bàyyi ko. Léegi nag man daal di may poñe, xam nga. Bi ma poñee, ma ne ko doo ma poñe, xam nga. Mu poñe bës tee it, man ma poñe bës tee. Mu jël loxoom daal di dugal ci sama passant tubéy bi, commencé nag di xëcc. Yeneen agence yi si ginnaaw commencé di pousse, di dugal ci biir, xam nga, di dugal ci biir. Léegi nu commencé nekk foofu di wax affaire yi, problème bi gën a jug nag. Ci la yeneen chef yooyu nag daal di génne ci seen bureau yi problème, parce que coow bi dafa bëri woon foofu. Après le agence bi ñuy wax Mbaw moo ñëw daal ne soo waxee loolu da ngay fen. Moom agence bi ñuy wax Mbaw, ñoom noo fa ne di saaga. Agence bi ñuy wax Mbaw ci boppam moom moo fa ne ñëw ne soo waxee loolu da ngay fen, nangam nangam, lu nekk nu commencé di ko wax. Après ci la nu man ak grand bi yëpp ñu ne nu da ngeen di toog fii. Ñoom ñu ngi nekk plus de 10 personnes wër nu, ëpp nañ ko sax, wër nu, commencé nekk foofu di wax lu nekk, nu commencé di ko wax ba seen chef yi nag bi ñu jotee ci cas boobu, ci la seen benn chef bi yor bureau bi, mi ngi xaw ma nu mu tudd sax, man xaw ma ko. Après kooku moo génn, ma gis mu woo ci benn agence, mu dugg bureau mu wax ak moom, génnaat woowaat keneen, mu dugg si bureau mu wax, mu waxtaan ak ñoom. Léegi après ci lañ door a woo grand bi, daal ne ko kaay. Grand bi ñëw, mu ne ko, mu expliqué ko li xew. Man it ma gis moom ak grand bi nu àndaat dem ba ci booy bi ci cellule bi ñu ko tëj. Booy bi simeeku, man maa ngi gis booy bi simeeku, parce que man ni nga ma tëj ci biti. Booy bi simeeku, daal di koy wan blessure yi. Xam nga booy bi mënutoon simeeku sax, ndax plus de li mu doon simeeku, laajal agence boobu bu mën na wax, mais booy bi ni muy simeeku rek def na 5 minutes xaw ma 10 minutes, ndax mënul sumi tubéy bi. Léegi nag ci la commencé di sumeekoo, sumi tubéy bi, sumi yére yi, xam nga, fexe fexe forcé ba sumi ko, dese culotte bi mu yor, xam nga. Fexe fexe daal di génne affaire bi, daal di génne kii bi quoi, kii bi mu yor, daal di koy génne, sumi ko. Léegi waa ji seen agence, seen chef boobu noonu, maa ngi gis muy yëngal bopp bi. Léegi bi mu yëngalee boppam, commencé nag di kii woo si gars yi foofu, xam naa daf leen xas. Ci lan commencé nag di tijji booy seen cellules yi, xam nga. Après grand bi nu woo ko, entente ko, daal di koy bàyyi mu dem, xam nga. Grand bi daal dem. Ñoom nag ci lañ commencé nag di tijji cellule par benn benn, par benn benn, xam nga. Booy daa commencé di génn. Affaire bi ni la demee. Léegi nag bi ñu toogee tuuti, bi ñu toogaati tuuti, nu tijji booy seen cellule yi. Booy bi mënutoon dox, parce que liñ koy woo lépp mënul dox normal, xam nga, mi ngi sëgg, xam nga. Mais boo ñëwee jege sax yow, yaakaar naa ne wallaahi azim, say boo dee nit dëgg dëgg dëgg, sa yaram day daw, ndax nin ko def, xam nga. Munul sigi, mi ngi sëgg. Léegi mu dem ba benn moment, xam nga, mënatutal tenir, mënatul tenir quoi affaire. Après mu daanu foofu, mu daanu foofu si biti. Moom mi ngi daanoo ci cour ba, fa la daanoo. Man fa la ma fekk, parce que ñun lañ fa téyandoo. Grand bi nu bàyyi ko mu dem. Léegi moom mi ngi daanoo ci seen si biir noonu, ma nga daanoo ci ginnaaw, ci côté kiiwu maire bi. Léegi seen commandant bi ci boppam, commandant bi moom moo ne nan ko génne fii mu nekk, ndax wóorut, waa maire bi ni nga ko tiim. Moom moo wax loolu, man maa ngi koy dégg, te man lu ci dëgg rek laay wax. Mu ne ko waa maire bi ni nga ko tiim, xam naa dañ bañ ay affaire photo wala vidéo wala affaire yu mel noonu, ñoom loolu lañ dañ daw, xam nga. Mu ne waa maire bi ni nga ko tiim, parce que booy foofu mi ngi tëdd ne laaj mel ni ku dee, xam nga, parce que fo ndekete boobu dafa crise quoi, xam nga, boobu dafa crise. Léegi nag ma daal ne ko jël leen kii ngeen yóbbu ko hôpital. Ci poste bi lañ ko indi, jàppoo ko, tëral ko. Booy bi dañ ko jàppoo, munul sax banque tànk yi, munu ko banque. Man maa ngi taxaw tiim ko. Ma ne ko jël leen kii ngeen yóbbu ko hôpital. Mu ne suñ ko yóbboo hôpital, yow suñ la yóbboo hôpital, su la dara dalut di nga xam ne lépp dëgg la, ndax blessé escanté wul la fi escanté yu jar ngay ab agent moo ko wax. Moom agent bu ñuy wax commandant bi la, commandant bi ci boppam moom moo wax lool, ne blessé wul la fi blessé yu jar, escanté wul la fi escanté yi sax la wax, yu jar ngay tëdd di rey sa bopp comme ça. Moom moo wax lool, man maa ngi dégg, xam nga. Ma ne ko lii ngeen di wax yëpp duy wax, jëlal booy bi, jël leen booy bi ngeen yóbbu ko hôpital, jël leen ko ngeen yóbbu ko hôpital, nu xool ko. Bu dee fii di ngeen xam ne Ma ne leen su dee fii di ngeen xam ne lépp dëgg la, na booy bi dee ngeen xool, man maa leen wax lool. Xam nga mu ne non, yow dañ koy jël nu yóbbu ko. Après ci la waxee élément, ñaari élément foofu. Benn élément bi sax mi ngi sant Diouf, Diouf la sant. Mu ne ko jël leen ko ngeen yóbbu ko ci poste bi. Ma ne ma après ñoom nu bëgg ma isolé, na ma léegi da ngay jug, comme wax ji bëri na, nu ne ma da ngay jug nga dem si beneen bureau bi si ginnaaw. Xam nga beneen bureau bi si ginnaaw. Ma ne kee, ma ne waa ji jël leen ko, bala may dem jël leen kii ngeen yóbbu ko hôpital. Man du ma dem fenn te jëlu leen ko ngeen yóbbu ko hôpital. Man ci leen ma dëj foofu noonu, ci leen ma fa dëj. Après booy bi ci leen ko jël nag yóbbu ko hôpital, ci leen ko jël yóbbu ko hôpital. Man bin ma bàyyee ba si ngoon gi, bin ma bàyyee bi mu gënee guddi noonu, ñu door ma bàyyi. Man ci laa dem nag fekki booy bi hôpital. Mu dóor yi moom mu ngi amee police. Dañ ko convoqué ba mu ñëw, ni nga ko convoqué, convocation bi ngi nekk 10 heures, man maa ngi fa ñëw 11 heures, man maa fekk blessure booy bi.
Fatou Sarr, dëkk Bambey, gannaaw raay. Youssou yaayam laa. Bi ñu ñëwee man lañ fekk fee ca ëtt ba. Police bi daa dugg si ba si biir kër gi, ubbi buntu kër gi. Mu ubbee buntu kër gi, mu dugg si, nuyoowu sax, daa ñëw ne ana Assane Dieye. Ma ne ko ak Gora Dieye. Ma ne ko Assane Dieye dëkk fi, Gora Dieye dëkk fi. Mu ne en tout cas daal Assane Dieye ak Gora Dieye bu subaa bu ñëwee wuyu si police, bu ñëwul, bu ñëwee dinañ jël borom kër gi. Ma ne ko ah kon doom mu métti di. Si la fekk xale yi reer, Youssou dal di jóg ñëw. Bi mu ñëwee it nuyu na leen, ñu fay ko. Mu ne ko waa yéen maire bi ne na leen Assane Dieye dëkku fi, Youssou Diouf dëkk fi, kii dëkku fi, Assane Gora Dieye. Léegi nga ne maire yi nañ ñëw uy si kër gi, si biir kër gi. Mu ne ko yow yaay kan sax? Mu ne ko man maa Youssou Diouf. Mu ne ko ah yaay Youssou Diouf. Mu ne ko Assane jóge fee ñëw ne ko man maa tudd Assane waaye santuma Diouf, santuma Dieye, Diouf laa sant. Mu ne ko ah, mu ne ko waa. Mu ne ko kon yéen bu subaa ngeen ñëw police ngeen uy si ñu. Léegi xale yi nag ne léegi ñun duñ dem tant que amuñu médical kii, ndax waxuñu leen te wax nañ dëgg, tudduñu seen sant, tudduñu seen tur, kon amuñu droit di dem. Waaw, amuñu convocation, amuñu droit di dem police di uyu ji. Ba set gi si ngoon gi ñu ñëw andi leen convocation. Léegi ba set ñu dem wuyu ji. Waaw, Youssou Diouf it sama doom la, bi muy jóge ci kër gi dara jotu ko, dafa sañse ba jekk, mel na mu war a mel, dem wuyu ji leen. Waaw, ñoom it bañ demee def nañ loo xamante ne waruñu koo def, parce que ñoom nguur gi jëluñu fi leen pour teg leen fi pour ñu war ñoo aar, ñoom ñu wëlbatiku di rey nit ñi. Parce que ñoom suñu defee loolu, ñun ñu def loolu, est-ce que dina neex? Youssou bu timis xasee jot, xale yi sax mayuloon sax ñu génn buntu kër gi centimètre, te mag mu génn, man mi sax su ma génn dafa yaat see dugal si biir. Man ko ceet Youssou dew ma fenn, maa ngi fii. Xamul sax génn bay dem si biti. Ci biir kër gi la ñu fekk, ci biir kër gi la ñu fekk. Ubbi suñu buntu kër, danoo tëj sax, delloowuñ comme ne danoo tëj suñu buntu kër. Ñoom benn police bi yor yar bi moo ñëw puus buntu bi dugg si biir kër gi, fekk ma fee ca foos ba, wetu foos ba ma toog, muy wax ak man. Waaye nag lii état bi war nañ see def seen kii bu baax a baax, parce que bu dul lii it ñu ngi koy def feneen. Te lii ñu def xale bi métti na, parce que bakkanam sax xajoon na ci, te xamuñu si dara sax, parce que mu ngi nii xam mënul dox, mënul def dara, ay beeke lay doxee. Yàq nañ tànkam, yàq nañ bëtam, te bëtam bi mun na see jële blessure boo xam ne ba muy dee du ko fàtte. Waaw, ñoom nag bu ñu leen askan wi, bu ñu leen fi tegee pour askan wi ñu du ñu jàppale, di ñu aar, waxuñu ñoom ñu ñëw ñu di ñu rey. Waaw, état bi war na see jël nag wax ci bu baax a baax, ndax bu dul kii feneen ñu di ko wax feneen moo tax ñu di ko wax. Man nag damaa mënul wax, waaw, mënumaa wax, waaye su ma mënoon wax dinaa wax leneen loo xamante lu luy, parce que ñoom amuñu droit ñëw fekk ñu tëj suñu buntu kër, ñu puus suñu buntu kër, dugg si biir kër gi fekk si ñu. Police boobu xaw ma ko de, waaye yar la yore, dugg si biir kër gi.